وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu majmua bi, am na solo trop. Yal na Yàlla fay leen yiw. Xam naa am naa loo xam ne oustaz Xaali Gueye rek laa koy nettali. Bu ñu kee danaa ko nettali, ndax dafa am lu ma mosoon a jox. Yàlla dogal loola am lu ma ci doon def ba mu réer ma. Ndeke maa ngi ko dugaloon fii ci téere Oustaz Cheikh Tidiane Gaye bii ñuy tuddee Min Waxyil Waaqi, diwaan shi'r yi. Xam naa oustaz dana fàtte sax loolu mu ma joxoon lu mu doon, waaye buñ gisee danaa ko fàttali. Xëy na lool dana tax sax buñ bëggee gisee mu yomb, buñ ko envoyé message mu liir ko. Waaw, waaye ñu ngi jaajëfal mbokk yi ci bis bi ñu jagleel di fàttaliku sunu ustaaz al Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Ñu ngi yeesal sunuy ziyaar ci moom, di yeesal sunuy ñaan, di sàkku itam ci mbooloo yi nekk ci mbooloo mi nekk ci majmua bi, kenn ku nekk la nga jàpp ne lu bari njëriñ la ci ñaanal ku wuy ji boroomam. Man maa ngi def santaane di sàkku ñaan, ñu ñaan loola incha allah. Kii jàng fatiha ak salaatul fatih na ko def, kii wàccee kaamil na ko def, kii def istighfar na ko def. Kenn ku ci nekk la nga jàpp ne lii moo gën a jariñ nit ku dawlu, maa ngi lay ñaan nanga ko def. Man def naa ko, waaye keneen ku santaane itam danaa def la nga santaane. Ndax sunu mbokk mi di al ustaz Cheikh Tidiane Gaye daf di nit ku am solo, waaw, nit ku am solo ndeysaan. Man dama ko daan woo téléphone yu bari ci masala yi, dama ko daan woo téléphone. Léeg-léeg mu ne ma ah, est-ce que loolu téléphone dana ko mën a lijjanti? Ma ne ko nañu wax rek ba fu crédit bi yem. Waaye Yàlla dogal lu ma leeralal rek mu leer ma. Waaw, moom bu lu ma leeralal rek day daf may leer nañ, te damay am doylu gu wér ne lii mu wax noonu la. Ndax dëgg moom bu tàbbee ci xol rek da ngay xam ne lii dëgg la. Waaw, dëgg bu tàbbee ci xol rek da ngay xam ne lii dëgg la. Ndeysaan, toujours damay faral di fàttali mbokk yi bi may mujjee jokkoo ak moom. Non, bi ma koy mujjee waaj a woo sax, te fekk bis ci bis boobu la war a génn àdduna. Ndax diggante bi ma ko doon war a woo ak biñ ma koy tàgge motul ñaari waxtu. Waaw, motul ñaari waxtu. Yàgg naa koo nettali mbokk yi. Su ko defee man tey ci suba ba léegi maa ngi ci téereem bii di Min Waxil Waaqi, di xool way yeeg yépp, mu am solo lool. Waaw, mu am solo lool. Waaye comme que dañoo nekk ci saaxa boo xam ne wahabi yu ne la ñuy jàmmaar lool, ma ne benn xasida bii moom danaa ko liir, mooy bii di fa adalla saar saara aw asbaxa. Waaw, benn xasida bu mu defoon ci Fadal Sarr, nga xam ni bi Modou Lo Dakar taalifee Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, wala boog bi mu ci defee turam ne moo ko taalif, Cheikh Tidiane Gaye daf cee def benn raddu bu am solo. Waaw, daf ci def raddu bu am solo, waaye laata muy def raddu bi def na ci juróomi conférence. Def na ci juróomi conférence, bind raddu téere bi, raddu yu am solo, te wax ne lenn rek laa réccu ci raddu bi ma def, lenn rek laa ci réccu.
Mooy dafa am lu ma bind doon xaar ñu def raddu fi'l ba ma sottiwaat li ci des, waaye faf defuñu raddu fi'l. Bu doon léegee ma faf sotti lépp benn yoon rek. Waaye ala kulli xaalin muy radd bu am solo bu metti nag, boo xam ne mën nañoo jàpp ne pomme de terre bu tàng la ci putu wahabi yu ne yi ba fi mu toll nii. Moo tax nu ne sax jéem nañ koo doye dalate naan téere bu tuuti laag bu kii laag bu dugg na fii génn na fii raddu ko kii na fii, waaye yooyu yëpp sonn rek, waaw, sonn rek, waaw, sonn rek. Pomme de terre bu tàng moom ku ko lok jàllale ko ba mu toll ci sa put, mënoo koo jàllale ci biir te mënoo koo delloo si moom, noo mën a def wadd waddi. Moo tax loolu moom am ci kenn koo xam ne nag moom xam naa raddu bi daf ko metti ba tax mu bëggoon, mu ne woon day def ay mulaahazaat ci téere bi Cheikh Tidiane Gueye bind, daal di ci def mulaahazaat yoo xam ne loolu daal bu Cheikh Tidiane Gueye wëlbati ko li mu bind ci moom, loolu daal mosu leen ku nekk da nga koy am liir ko. Loolu du lu ñuy nettali, lu ñuy jàng la, waaw, lu ñuy jàng la. Neex gi mu neex, man li ma ko liir xaw ma ñaata yoon la. Mais bi téere bi jeexee, bi mu ko tontoo ba noppi nag, ca mujjantal ga mu def foofu benn xasida bu am solo. Xasida boobu moom lay bëgg a liir, waaw, moom lay bëgg a liir. Xasida bu am solo boo xam ne xoolal daf koo duma te loxoom laalu ko. Li wala fi naan danaa la duma te sama loxo du la laal. Waaw, daf ko cee duma te loxoom laalu ko. Waaw, mu wax ci xasida bi ne: ala aljahili almajhuli an yataallama wa illa yulaaqi alxizya walzulla walzamma. Ala aljahili almajhuli an yataallama wa illa yulaaqi alxizya walzulla walzamma. Tadaxala fi amrin ala an juhudihi walam yastashir illa damiran axaa ama, fa yaxruju mahzuman yajurru waraahu fadaixa maqhuurin bi qalbin taxattama. Uridu lahu xaddan yuthabbatu cindahu ida kaana daa caqlin xasifin wa muslima. Ucallimuhu binnasri bacda hubutihi, uaddibuhu bilshicri xatta yuqawwama. Ucallimuhu binnasri bacda hubutihi, uaddibuhu bilshicri xatta yuqawwama. Fa kayfa aqulu alshicra fi misli faadilin wa laysa bimacrufin lada ayi di suma, walakinani ujbirtu fi misli ficlihi li aati bi abyaatin tuaddibu mujrima. Ara fihi mar'an yaxtafi an cuyubihi walaw kaana yadri laa yura mutakallima. Tajassasa fi Irana fi thawbi talibin walamma tacarra tardahu kaana maslama. Facaada zalilan xaa'iban fi bitalatin yacuulu wala yadri li haulaai matcama. Ila almuntada qad kaana yalja'u kaasiban, fa ugliqa zaaka albaaba yascaa muxattama. Tacarra an al aswaabi fi ssuuqi daxwatan, fa yaa laytahu alfa nasiran takarrama. Tacarra an al aswaabi fi ssuuqi daxwatan, fa yaa laytahu alfa nasiran takarrama. Sa aati bi abyaatin tudaawiluhu nnuha, sa aati bi abyaatin tudaawiluha nnuha wa tamla'u arjaa al araadina wassama, liyaclama bi anna annaqda darbun sulukuhu culumun wa afhaamun ila daaka sullama. Sa aati bi abyaatin tudaawiluha nnuha wa tamla'u arjaa al araadina wassama, liyaclam bi anna annaqda darbun sulukuhu culumun wa afhaamun ila daaka sullama. Wa fi lcilmi laa yakfi mujarradu ragbatin wa nashdaanu siitin qasda an yataqaddama. Wurayxaatuhu alcishruuna caarun wa saw'atun tufaddixuhu jahran wa turwihi calqama. Ida qiila ustaadun yaqulu muxaayidun xabiirun naqiyu alqalbi ayna tacallama.
Daifun saxiifun saafilun mutaxabitun maibun mahinun laa yura mutafahima xaqirun xasuud xaqirun xaquudun qalbuhu mutawaqidun naam xasadan in kaana xayran taamama in kaana xayrun taamama ara faadalan qad dalla wa zulmu da'buhu yunaasiru butlaanan yubaariku ma'thama basiratuhu umya wa uslubuhu radi wa afkaaruhu suu'an xalitun min addama fa yaa faadala almajhulu lasta bi kaatibin wala shaacirin facrif makaanaka walzama wa lasta bi naxwiyin wa lasta balaagiyan limaada turina alcajza yaa xibbu fihima ida lam taqif fi lxaddi fawran tara lana min alhajwi ya miskinu jayshan aramrama ida lam taqif fi lxaddi fawran tara lana min alhajwi ya miskinu jayshan aramrama. Xam nga yar nit ci xalima moom moo gën a yéeme. Waaw, maanaam nit ki bu la tooñee nga jàpp ko, futti ko ci sedd bi, wut xetti bu baax, diw digg gannaaw gee karité ba mu noy, waaw, bàyyi ko ba suba teel ci lay bi nga génnee ko, futti mbub mi, wut xett bu baax, waaw, duma ko ba mu ne mbët. Loolu ni ko nit di defe ci ab yar ak ay jumtukaay, noonu la oustaz Cheikh Tidiane Gaye def Fadal Sarr, noonu la ko def, daf ko yar ci xalima. Moo tax li mu wax ne uallimuhu bi nasri baada hubutihi uaddibuhu bi shi'ri xatta yuqawama, daf ko jàngal yar ko. Njàng mu metti nag, njàng mu metti, ndax boo xoolee waa ji 20 page la bind, te 20 page yi ñett yi dañ cee boole ñaari fegg yi ak ihda bi, kon 17 page fa des, yoo xam ne la mu fa jot a indi ci ay faute yi ay axta naxwiya la, yi ay axta, la mu fa indi ci ay axta kenn xamul nu mu toll. Mu indi ko weer ko ba noppi, weer axta yi nii ba noppi yépp ne ràññ ràññaaral ba noppi, mu door a wëlbatiku nag teg ci xasida bi. Loolu waxuma la yar na ko, mais dafa yar sax ñeneen ñi doon bëgg a bind wala ñeneen ñi doon bëgg a wax, daf leen a yaraale, daf leen a yaraale. Moo tax xalimaam gi nu jaasi jihaad mel ca jihaad ja rek, noonu la xalimaam gi mel. Waaw, noonu la xalimaam mel. Waaw, kon nag yal na Yàlla gërëm xalimaam gi. Waaw, yal na Yàlla gërëm xalimaam gi. Waaye loolu ci wàllu googu, waaye bu dee ci yeneen wàll yee itam daf ci doon bind, moom Cheikh Tidiane Gaye yeneen wàll yee daf ci doon bind, ndax mag ñi fi jaar mi ngi commencé woon di feeñal kenn par kenn. Waaw, ndax bu ñu xoolee min waxyil waaqi bi, xasaayid yi nga xam ne bind na ko tagg ci ay kàngam, boo demee xasida ba ci njëkk mi ngi ko tuddee Maodo al Cheikhu Alxaaji Malik Si, daal di ko cay tagg. Te tagg bu kenn ku ci nekk bu lay tagg day xool li méngoog sa xaal. Dafa mënoon a taswir kenn ku ci nekk li muy wax ci yow. Boo jàngee xasida bi da ngay gis ne loolu moo dëggu, ndax dafa mënoon def taswir. Xasida ba ca topp mi ngi tudd Bamba, al Cheikh Ahmad Bamba. Xasida bi ci topp mi ngi tudd Xalifatul Xulafa al Cheikh Abdul Aziz Sy. Xasida ba ci topp mi ngi tudd al Cheikh Mouhamadul Mansour Baro. Beneen bi mi ngi tudd al imam Hassan Cissé. Beneen bi mooy Baye Niass Cheikhul Islam. Baye Niass moom xasida bi mu def ci moom boobu moom dafa yéeme moom. Xasida bi ci boppam moo rëy. Waaw, barhin bi faydil xatmi ya barhamu. Waaw, beneen bi mooy al Cheikh Alioune Sakho. Beneen bi al Cheikh Alioune Sakho, ñaari xasida la. Beneen mooy al Cheikh Abdoulahi Diop. Waaw, beneen bi muhaqiqul amal Cheikh Mbacke Soxna Lo. Waaw, ci madaaix yi, ci yeneen wàll yu baree baree bare da nga gis mu di ci bind, di ci wax yu am solo. Waaw, di ci wax yu am solo. Waaw, xasida bi mu def ci Cheikh Ibrahima Niass moom, maanaam xasida bi dafa kenn mës koo gis. Maanaam dafa am xasida yoo xam ne da ngay naan xanaa bi mu koy bind moom tayu ko. Dama ko mas a wax bis nag, ma ne ko man Oustaz Jibril moo laa gën a mën a comprendre wayam, Jibril Gay rahimahullah. Ma ne ko man su ma sañoon sooy bind da ngay wesar. Mu ne ma yow da ngaa bëgg a fekk ku ëmb bay matu nga ne ko bu fi amee doom, bu fi juree jur moom. Mu ne loolu du nit ki moo koy sàkk, bu doom ji ñoree rek day génn. Mu ne wayit noonu la. Waaye xasida bi da ngay gis ne xasida bi dafa ñor xomm, boo ko dégloo rek da ngay xam ne dafa ñor. Xasida bi mu woy Cheikh Ibrahima Niass, mosumaa gis xasida bu mu tagg nit wax ko wax ju toll nii ci xasida bi. Ma liir ci xasida bi ay bayit. Mu ne: barhin bi faydil xatmi ya barhaamu anna tijaani lil anaami imaamu, barhanta fi ifriqiya xatta gadat ta'ti alwufuudu taummuha al incaamu, bayyantahu fi amerika xatta gada yasri lada arjaiha al islaamu, labbaw nidaaka wa asbatu laka taacatan tufdi ila ma yartadi al aclaamu, xarrik bi daaka alfaydi xatta uruba tawjihuha al adkaaru ya barhaamu, xarrik bi daaka alfaydi xatta asiya adkaaruha fiha tijaanu nizaamu, wala anta fima xassakum mawlaakum ahlun bi iqaadi al ula qad naamu, ahlun bi iqaadi damiri muahalun bisaddi an aatin lahu ijraamu, walaqad agaara ala tariqati firqatun rakibu hawa al inkaari lakin haamu tawran bi taxrifi nusuusi wa taaratan qalbu alxaqaiqi indahum axkaamu, wa yulabbisuuna ala aldicaafi xaqaiqan qad garrahum fi fahmiha al afhaamu, adrik bi faydi alxatmi man minhum baqi shay'un min al ixlaasi aw axlaamu, lakinnama almay'uusu minhum farriqan min jamcihim walyacluhum samsaamu, wa adiquhum danka alxayaati bima lakum mimma afaada alcheykhu ya qamqaamu, hada altariqu bida zamani muxaasarun wa min alshuyuuxi muqassiruuna niyaamu, ayqidhum xatta nara min baynihim xalafan lahum bilwaajibaati qiyaamu, qad kunta ficlan lil imaami xalifatan laka fi l anaami tasarrufun wa maqaamu, xatta alcidaa qad asbatuu laka rifcatan la tantahi wa makaanatan tuctaamu, qad kunta sirran zaahiran bi xafaa'ihi wa sirru yudhiruhu alxafaa wa kitaamu, qad kunta xaqan liljiyaaci mawaa'idan ana jaa'iun walada ximaaka tacaamu, qad kunta xaqan lilcuraati malaabisan wa ana libaasi sirr wal afhaamu, qad kunta ficlan lilcutaashi yanaabican wa ana sharaabi alfaydu ya barhaamu, bijamaalihi alxallaabi fi fayadaanihi tatanawwaru al anzaaru wal afhaamu, haadi rixaali qad anaxtu bibaabikum antum kama cawwadtana la kiraamu, wa ala darixika min afaawiqi lhana diyamun taduumu yasuuquha al ikraamu, wa ala samiyi alxatmi min baxri rida amwaaju ixsaanin biha itmaamu, wa ala annabiyi wa alihi wa sixaabihi azka salaati llahi wal izaami, wa ala annabiyi wa alihi wa sixaabihi azka salaati llahi wal izaami. Loolu mooy qasida bi mu bind ci Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, muy lu am solo. Moom daal xam naa ne fa tabaarakallah Sëriñ Cheikh Tidiane Gaye moom nañu ñaan Yàlla yokk ko xéewal rek, ñaan Yàlla di ko yokk sutura rek, ñaan Yàlla di yiir njabootam rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.